Léegi Seydina Ousmane, léegi ci cadre xew ak xew yi, dañ gis jàngkat yu mag yoo xamante ne bii, su ma waxee jàngkat yu mag moom génn ma la ci, ndax li tax mooy jàngkat yu mag yi yaa leen fi représenté ñoom ñëpp tey, ñoo xamante ne bi tey jii dañuy dégg ni fan yi ci can yi rek, surtout jamono yi nga xam ne réseaux sociaux yi ñëw nañ, wan nañ ñu ay gone yoo xamante ne bi ay phénomène lañ wax dëgg Yàlla ci njàng. Tey bu leen musiciens yi amoon, danañu gën a kawe niveau bi ñu nekk, parce que ñu mag ñi dañ leen di may loxo. Léegi nag ñun ñu am relève bu mel ni dëkk boo xam ne dañ naan la boo demee di nga fa fekk Ndiasse Diouf, Mourtala Sène, Murit ak tabarkàlla Abo, ñeneen ak ñeneen ak ñëpp nekk fii ay jànkat tey ay xale, mais mag ñi buñ dajee ak ñoom ci baas yi lañ daan def bay toj baas dañ koy dolli di leen wan ne daal du ma sa morom ak di yàq fu booy war a jàng ñu dem jëli ko jàng yooyu moom.
Ñàkk a doylu ak ñàkk gëm Yàlla, ki ñàkk ngor ba buñ wootelee Sëñ Tuubaa muy sàmm personnalité am ngir bañ a toog ci daayira naan ngir ñu naan nangam ak nangam, ngir jàpp ne ña fay daje moo leen gën. Kooko bu dajeek ay gone day jàpp ne maanaam gone yi lii wër taam. Ndax man dégg naa jàngkat bu waxal boppam làmmiñam ak sama nopp bu ne maanaam maa xew bi ma génnee ba léegi gaa yépp a suulu, kenn doxatut. Dégg naa ko ko wax. Dafa réere mbir, daa xamut li xew.
Jàngkat bu ci mag yi la wala gone yi?
Xawma ku mu ci doon daal, waaye am na daal ko ko wax.
Ci réseaux sociaux yi la ko.
Waaw, waxu ko ci réseaux sociaux daa damaa toog mu wax ko ma dégg. Ma ne ko da ngaa juum, da ngaa amul xel. Mu naa ma ne ko jàngkat ak jigéen ñooyam. Ku la mujj a dàq, ku la mujj a tàmbalim jàng moo lay ëpp doole, moo lay dàq jàng. Ku ko bañ bul doonub jàngkat. Ñun ñi ñëpp ku ci nekk gone fekk na la ci jàng nga toog di mag daan toj réew mi, mu defal la bagage ba nga xam ne defal na la ko mu ñibbi. Waaw, parce que da nga ko doon defal say mag te lépp too fayitoo dañ la koy fay.
Très bien Ousmane.
Boo amee xol bu bon nag, boo jugee daal di bëgg a dem fay gone gi wala nga di ko xeex pour bëgg a yàq, pourquoi? Mais ñun dañoo war a, ñun booy yi dañ leen a war a encourager. Mourtala Sène ak Ndiasse Diouf sama doom yooyu, maa ngi leen di ñaanal Yàlla nañu gudd fan.
Léegi ñi naan leen.
Man maa leen woo bi ñuy doog a tàmbali, ñu bari di leen démentir. Ma ne leen bu leen wuyi kenn, bu leen faale kenn. Daouda Jang ci la bokk bu saam. Ma ne leen bu leen faale kenn ku leen di lijjanti. Ñii di leen démentir, kenn yoru ci yoolub xasida yi, kenn du leen ci fay. Ku ci doon fay yoolub xasida yi, seen bopp la ñuy njëkk a fay ba noppi, te am nañ problème ñu mënta faj.
Daouda Dieng sama waajooju maa ngi koy siyaar.
Ñu ne waaw. Ma ne leen dee leen air yu neex leen nag danaa leen ko digal. Bu leen taxawaalu, bu leen fo.
Ñi naan leen ay dañuy xeesal ak yooyu, xam nga sinap yi day xeesal nit. Aziz Sam moo ci gën a sonn te.
Xaaral, am na nag ñuy xeesal nag, dégg nga.
Aziz xam nit ñi dañ ko yab.
Waaw, xaaral rek, man sax tudduma kenn, waaye dama ne xeesal moom am na ñu koy def.
Sinap bi la rek.
Déedéet, du sinap bi, xeesal dañuy diwoo tip ku ko ci mën a def ba ko. Ndiasse Diouf xeesalut, Ndiasse dafa lakk. Waaye boo xamee ne Abdoulaye Diouf baayam 1991 boo ko doon gis xefe mi sax daa weexoon ndax xonq coy xees. Ndiasse baayam la nuru, dafa lakk sax moom, waaye waroon naa gën a xeese ni bi muy gën di gone la gën a xees, comme am naar la meloon.
Mag gi tamit daa kii de Mourtala Diouf.
Waaw, déggoo li ma la wax, yooyu day am. Xam nga kuy jur ku yàgg a njaboot da nga jur sa bopp. Ndiasse papam la nuru, loolu moo tax mu xees. Waaye ku toog dégg Ndiasse di jàng, boo amul daray kiñaan da nga xam ne gone gii mën naa jàng. Nañ ko ñaanal te bañ te xool ko te bañ koo piis. Yàlla moo yor am ndoxam di ko taw. Nam nu tawee woon nun ba nangoo ko ci sunuy mag, noonu la tawee gone yii. Ku bañ ak ku nangu dana ko nangu ci yow, jox ko gone yi. Dégg nga li ma la wax? Kon gone yi waruñu leen a teg baat. Ku ci gis gone mu jàdd, defal ni may def. Dama lay woo ba fii ci sama kër gi nga ñëw, ma ne la gis naa ngay doxee nangam ak nangam ak nangam, bàyyi ko, del def lii ak del def lii, del def lii. Bu ma dajee ci baas nga kuul ma kuul, day mel ne xamoo ma.
Mourtala Samb de moom da ko bañ ba daw dem États-Unis, ndax nee na programme yi mu fi jot a tënk bay waajee kii rek jàngkat bu mag jaar fa jël ko.
Waaye yooyu mooy lan? Ba pare nag naan damaa xew, te ñoo koy dox kat, ñoo koy dox ba jàngi ji ko. Man de jàngkat bu ne mën ngaa xew, Yàlla na Yàlla dolli sa xew. Waaye yow bu dee xew nga, ah, buñ dajee ci baas bàyyi ma ma tàmbali la, man mi nga xam ne yaa ma gën a xew, moo paree jox la.
Léegi Ousmane, njàng mi léegi dafa am lu bari lu ci la xam naa ni sëñ Matlo mi ak Karim moom dañu leen daaneel loo caméra yi. Léegi dafa am lu ci bees nag loo xamante ni bii boo seetloo originalité bi ci ginnaaw la woon, mais léegi dafa am loo xamante ni daal mën naa wax ni lu ci bees la, muy façon communicateur yi ci biir njàng mi. Nga xam ne yenn saa di nga ci gis communicateur boo xamante ni bii maanaam cër bi muy am ci njàng mi sax ñi ko bi ko nit ñi yaatale ci njàng mi duñ ko jox jàngkat bi. Nga xam ne dañuy commencé njàng wala waxtaan mu dëpp caméra bi njaw Koddu mi naan ko jàmbaari Cheikh Abdou Lahad ji kenn du yow nangam ba kenn du xam li ñuy wax. Ousmane, loolu tamit nag baax na ci wala moom?
Yow da ngaa jaawale de.
Sinapeur yi dafa am sinapeur, am communicateur, am ñu leen boole ñoom ñaar yëpp. Léegi ki nga xam ne mooy def loolu ci biir baas yi te ñu jox ko ci wàcc waaye nag.
Communicateur traditionnel yi ma xam yëpp a sérieux, yi dëkk Touba yi ma xam yëpp dañoo sérieux.
Boo ma ci doon jox ñaar comme exemple.
Danaa la jox Baye Seex Ñang, sama rak, du siif, du dem fuñ ko wowut, du sol lu tilim, du wax lu débordé, du xas nit.
Du def comme gis dëpp la caméra.
Du xas nit. Te saa yoo ko ne bisimilah ba mu jóg, loolu sax mën naa dugg ci lii ñuy wax. Gis nga boo doon ab jànkat, manal li ngay def. Mbërum làmb day fexe ba mën a téq, man mboot, man gala jaane, dégg nga, mën a weele, mën a sukkar bi, mën a caxabal.
Waaw, xaaral nga bëri.
Boo noppee nag nga nekk compétent, mën a xeex te am doole entrée ba pare am ngaa laaj. Boo ko defee bu dee coow am mbër naan mi ngi ñëw di xuus mi ñëw fee lay toog ci suma xoole Yékini. Yékini bu ma saa am combat ñuy coow mbër mi bëreel muy xànju di yuuxoo ko dal, day toog ne ci séesam rek moom ba combat bi jot.
15 ans yum daanul.
Waaye bu ñëwee bu dañ naan laa ilaha illallah Yékini tey. Loolu dafa am ci biir jànkat, am na jànkat yoo xam ne ay Yékini lañ, dañ lay bàyyi ngay coow ak ratatatee ka wax. Waaye bis bu Yàlla dogalee ñu ne diw ak diw tey ñooy war a jàng tey, ba nga tàmbali jox leen wala ñu tàmbali jox la, da nga xam yow ci sa bopp yaay njëkk xam ne am na jàngkat yoo xam ne barke borom Tuubaa Mbàkke bés boo nee leen ne Ousmane Diouf nga bokkal jàngi tey moo war a tàmbali jox la wala nga tàmbali jox, nelaw duñ ci jaar, duñ nelaw. Am na ci ñoo waaye non, waaye moom mi noonu la mel, day toog ne waaye boo ko ne bàyyi sax bisimilah, bu demee 2 minutes loo yor di nga ko jox.
Ci loolu lañ xamante man damaa yoroon benn programme mu ñëw fa, ma ni mu am ku mu àndal ku mu war a jëlal kàddu, defe naa ku ñuy wax Assane Sène, Assane Sène mel la muy ànd Cheikh na Mbaye. Ma yor programme bi, affaire yi xat ci man nag. Bàyyi Cheikh war a jël, ma gis ko dara yi muy ñoddi ko di ñëw, ma xam ni kii na dafa yàgg, boobu xawuma ko, ma ne ko sa waay na gaaw na gaaw, ma jël micro bi ma ne dana gàtt dana neex, waaye daa wax waxaat, ma ne ko jëlal 5 minutes laa doon may, ma ne ko jëlal 15 minutes. Léegi jox nga ma Baye Cheikh ak kan?
Ak kan? Modou Mbaye Ndiaye. Modou Mbaye Ndiaye bu saam, ku sérieux ngoog. Lii ma wax ci Baye Cheikh moo ne ci moom.
Léegi ñiy dëppi téléphone yi ci biir njàng mi bari kenn du déglu.
Ñooñu ay sinapeur lañu, am na ci ñu civilisé. Waaw.
Loolu ñu def moom yàqu ci dara.
Am na ci ñu civilisé ñoo xam ne nii, parce que xam nga dañuy wax ne géer gu yàqu raw géwal. Am na ñoo xam ne duñu ay géwal, ay géer lañ, dañoo yàqu. Waaw, dañoo yàqu.
Léegi nuy def ak ñi nga xamante ne bii.
Ñoo andi nag coow li.
Ok, ñooñu laa bëgg a wax par exemple.
Ablaye Mbaye Peex laa seetaan. Xam nga man du ma communicateur, du ma sénapeur.
Waaye nag nan bàyyi xel Ousmane Diouf mii, ku xam réew mi fi mu toll la, ku bàyyi xel lépp lépp lépp. Jàngkat buy làkk tubaab wér péng nag moom boo ko bëggee.
Man dinaa la wax benn affaire. 14 télévision yi nga xam ne wala 24 télévision yi nga xam ne ñoo gën a riche ci monde bi. Du ma tëdd guddi mukk te seetaanuma seen journal ba pare. Muy benn. Ñaareel ba, dinaa dugg ci béréb toog effacé wu, fekk jàngat képp ma ci yóbbu. Des fois ma tëj sama oto bii ci sama garage bi, dugg oto urbain fay 10 dërëm mbaa wala 20, sol blouson, kenn du ma xàmmee. Jàng àdduna tax ma koy def.
Soo gisee sama wax ji, xale yi nga xam ne ñooy ñëw, man bu doon Ousmane Diouf rek bokk sama tur dugg na ci histoire jàng ba pare, kenn mënu koo far. Ay bu dee jaloore la ñuy lim ci njàng mi, kenn du lim jaloore kenn ba ma fi man, ndax damaa def jaloore man, ñëpp yi teg seen bët. Te ba léegi macha Allah laaxu la cat. Déedéet.
Papa ngeen ji de wër.
Kum neex moom, foo bëgg mën nañ ko faa coupé maag yow.
Te bokk na ci li la yomboon.
Yow mën ngaa def lu ma man, mais man na maa def yow loo mënut. Mais damay arranger sunu xale yi, sunu doom yi nekk ci yoon wi di ñëw, tan wan leen yoo xam ne dara du ci dëgg, bokkoo dugal ci seen bopp yi. Nu taxaw nag nun ngir bëgg a dindi loolu, dimbali leen ci loolu moo tax. Mais dama ne la.
Dafa ne ba dafa am ñuy réclamer ni li nga doon junj ci Mbay Peex.
Mbay Peex.
Dafa wax ni da nga ko seetaan.
Dama ko seetaan, mu ne sinapeur yi, am na ci sinapeur yoo xam ne waxtaan na ma ak Alaaji Xaadim Sàmb, waxtaan na ma ak Alaaji Mansoor Mbay. Mbay Peex a koy wax de, vidéo yaa ngi YouTube. Waxtaan na ma ak Bekaay Mbay.
Ak ñoom Mamadou Mbaye Garmi, communicateur yu mag yi.
Dégg nga, ñii la lim daan ne danañ leen seppi, génne leen ci liggéey bi, ndax ñi ngi bëgg a yàq ngéwal gi. Tax nañ kilifa yu bari bëggatuñoo dem ci xew yi.
Waaye suñ baas yi nag ñoom autorisé wuñ ñu ko, xam nga.
Waaw, xaar rek.
Ku yor sa téléphone.
Dama ne da xam man waxuma de, waxi Ablaye Mbaye Peex laay nettali. Lii may wax, ku ko weddi demal nga si nga jël YouTube, nga dem tàppe li ma lay wax. Benn baat du ci dam. Nii la, nii ma ko waxee la ko waxe. Mu ne ñoom waxtaan nañ ba noppi, danañ ci jóg. Am na ci ñoo xam ne moom dootuñu wax, ndax tax nañ kilifa yu bari nangootuñoo dem ci yenn xew yu bari. Boo ñëwee ñun dëpp la ko, ne la sa ne la waaw waaw sa waaw walaay diw, samaam diw, nangam nangam nangam, nga daw. Wala ñu wax loolu loo xam ne ëllëg gi si biir ñépp danañ la topp naan diw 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 diw. Mu ne loolu danañ ko xeex, danañ ci jóg. Ndeem moom mii communicateur bi moo ko mën a wax nag, sàkkaa ñeneen.
Lii nga ni li tax ma gëm ko.
Xaar ma wax la, am na snapper yoo xam ne ñu yeewu lañ, ñu am personnalité lañ, duñ topp nit daw ci moom, soxlawuñ xaalisub jàmbur, duñ doxaani, duñ tëdde jabari jàmbur, duñ sàcc, duñ def dara loo xamante ne bi lu yiwe di la. Dañuy toog nga woo leen ne leen kat bés bii damaa bëggoon nga découvrir ko, ñu publicité ko. Bés ba jot ñu jëlal la say nit ñu am maanaa, wax ci wax ju rafet, dem toog tranquille, pare nga yeewi leen. Ñooñu waxuñu leen ko. Sinap lu baax la ci mbir mi, ndax lu xew la, jamono ju ne ak la ca xew. Man mii sama appareil bii léeg-léeg ma solu ba àggal, sama doom ji jigéen ji taxaw ne ma: "Papa, taxal ma sinap la." Ma taxaw ma sinap ba doyal. Samay fan sa dañ may sinap. Kon sinap aayut. Ña ca nekk ca waruñu cee bokk, ñooñoo aay.
Léegi dama laa bëgg Dama laa bëgg a confirmer li mu wax ni li muy wax ci Alaaji Mbay Peex mi.
Loxo dem gémmiñ.
Man damaa dem màggalu Peex, Baye Cheikh mi maa ngi ko doon woo, ma ne dafa tawatoon moo tax ñëwut. Waaye ñii ci dem ci baas yi nii, ñi ci ëpp laa wax de, ñi ci gën a yore coow li, ñu taxaw fa, ku dugg keroog daa mujj Mbay Peex sax daa rus. Karim Kebe mi fa la ko fekk. Ku dugg ñu ne am na ci Omar Ba wala xawma, dañ ko doon agressé. Bi mu génnee, communicateurs yi, snapper yi yooyu noonu ñu taxawoon ci ginnaaw di ruube, dañ koo daal.